Man awma groupe, faruma fenn. Ku ñëw ma dékkal la micro. Panel bi daal a ngi nii, ku am looy wax ñëwal. Waaw.
Allo Rox.
Waa chérie, ça va? Baal leen ma.
Comment vas-tu, lu bees?
Léegi nag ñu ñëwaat nag ci kaawu Jaynaba bi. La baronne, maa ngi lay nuyu sama mag ji. Léegi lii tubaab yàlla chéri côté moom moo fi jaaroon doon leeral parce que nee na tata kii François.
Maa ngi lay Waaw. Waaw. Juste rek ma sànni ci rek benn mot bu ndaw pour un conseil pour jëkkëru Amina Poté. Man li may wax rek mooy nit ki fi ngay taxaw, Rox, bu leeree, bu wóoree, bu leeral.
Dëgg la.
Nga liggéey raxas duus, nga nekk vigile, nga nekk kuy laab màgget, ngay togg di jaay, wala nga tëdd sa kër di nelaw ci dëkk bitim réew, loolu yow la concerné. Ñaareel bi mooy na yërëm jabaram, parce que jigéen la te dafa jógee Sénégal ñëw ba Amérique fekk si ko, te coow li bari na ci sa te sa coow jigu ko. Na yërëm jabaram, jox cër jabaram cër. Kiiwuma ko nag de, daluma ko, xasuma ko de, loolu rek laa koy ñaan: na wàññi coow li, mu focus ci liggéeyam, jàppale jabaram te Yàlla tax, ñu wàññi coow li te sëy seen sëy te Yàlla rek tax. Loolu mooy wax ji. Revenons à nos moutons.
Waaw.
Man jëkkëru cent milliardaire ak jëkkëru cent franc laa yemale. Góor du dóor jigéen. Encore une fois, man sama objectif jamono ji fi ma taxaw tembe mooy xale bu jigéen bi nañ ko génne fa mu nekk, parce que de place am, elle est diabétique, dafa feebar te xale la. Def na erreur mooy dafa filmer ki nga xamante ni mooy di jëkkëram. Jëkkëram gën koo yeewu, gën koo muus, yor li nga xamante ni mooy ay vidéo ci moom. Ndax boo déggee ci ay waxam, sama live barki démb, mag yi nee na moom nee woon na ko carrément, yaay ji dañu ko carrément guddi gi bu bëggee sëkk ak yow ci kaw lal bi, bul ko nangu, parce que dafa pare pour filmer la, am na lu mu pare pour def ak yow pour mën ko téye def ko arme.
Parce que xam nga message boobu noonu lan moo ko indi démb, mag bi wax na ko, parce que mag ji man am naa message yooyu.
Kon
Waaw. Léegi xaaral xaaral, damay wuy téléphone, continuer la.
D'accord, mi ngi noonu. Léegi man li nga xamante ne moom rek laay wax mooy nañ def le tout ba génne Dieyna fee nga xamante ni fa la nekk. Ñaareel ba mooy li laay war a suuli: góoru Sénégal, kañ ngeen di yërëm jigéen ñi? Góoru Sénégal, li laay war a suuli, kañ ngeen di suturaal jigéen? Jigéen dañ ko takk, muur ko, jox la ko, muy sa sœur, muy sa yaay, muy sa doom, nga ne yow déedéet, da ngay toroxal, da ngay dóor, da ngay saaga, da ngay xas. Ba kañ? Da ngay takk jabar un mois, 2 mois, bu nga tëddee ci lal bi, yaa ngi ci sa téléphone ba 5 heures du matin. Day tëdd ba nelaw ba yut ba tourné ni la chéri nelaw ko, nga ne ko luy sayoon ci sama nelaw? Booy nelaw nga nelaw bi ngay nelaw. Léegi dama laa laaj ndax dangaa yeewu. Kañ ngeen di dimbali jigéen ñi te Yàlla tax? Kañ ngeen di yërëm jigéen ñi te Yàlla tax? Da cee bëri góor Sénégal yo góor sénégalais yoo xamante ne nii attaaya ba, bool ba, duus ba, lal ba, xooluñu ci seen jabar di lekk, xooluñu ci seen jabar di dund, xooluñu ci seen jabar di souffrir. Bu dee tabaski, jigéen ñi ñoo ci gaaw. Bu dee korte, jigéen ñi ñoo ci gaaw. Bu dee xale, jigéen ñi ñoo ci gaaw. Ngeen ne yéen seen yërmande gel bi ngeen koy jox. Jabar ji ngeen takk ci farata Yàlla ak suna Seyduna Muhammad, lijjantiwu leen ko. Jabar ji ngeen takk ci farata Yàlla ak suna Seyduna Muhammad, toppatoowu leen ko. Da ngeen di ñëw in di xeeñ dibi, maanaam da ngeen a reer ca mbedd ma ak seen gel dibi ba suur, ñëw ci biir kër gi fekk seen jabar teg boolu fonde wala boolu laa xam ni la chéri ndax da ngay reer, nga ne ko suur na, parce que reer nga ak sa gel la nga dem ànd ak sa gel ca mbedd ma ba tax sa jabar di ree boppam. Boo ko ñëwoon jox ko sa jabar mu togg ko ba mu neex, nga am ci Yàlla, am ci yonent bi. Yërëm leen jigéen ñi ngir Yàlla ak yonent bi ci barki Seyduna Muhammad. Jigéen ñi sonn nañu, jigéen ñi tàyyi nañu, jigéen ñi dee nañu. Bu ngeen fenul, yéen a ngi dóor. Bu ngeen dóorul, yéen a ngi fen, yéen a ngi taxawaalu, yéen a ngi ci buntu kër seen xarit di toog. Li ngay toog ca mbedd ma, ñëwal toog ci sa wetu jabar, nga communiquer ak moom, nga naxtaan sa jabar, nga foog sa jabar, nga reetaan ak sa jabar ba problème du am. Lii mooy wax ji. Ku waxul lii di nga wax leen, te ku wax leen ay fen ngay wax. Góoru Sénégal ci bëri ñoo xamante ni dañu ñàkk jom, amuñu rusukaay, amuñu rasukaay, amuñu lu ñu rus, amuñu lu ñuy jomb. Jabar boo demee ba takk ko, war nga kaa mën a téye, war nga kaa mën a muñal, parce que ñun ay jigéen lañu. C'est vrai, suñuy xel, suñuy wenn mu sëggee noonu la suñuy xel sëggee. Kon yéen seen lan moo sëgg? Yéen a moo manqué ci yéen maturité ngeen amut. Góoru sénégalais moo amul maturité, góoru sénégalais moo bëggul am maturité. C'est vrai que ci côté bu mu ko arrangé la koy am, mais ci côté bu mu ko arrangé wul du ko bëgg a am. Kon lan mooy problème bi? Encore une fois, jox leen ñu cër, yërëm leen ñu, ay jigéen lañu. Ça ne veut pas dire que yërëm leen ñu mooy ñun dañoo war a toog rek bàyyeeku ngeen ñu yërëm, waa dama koo yërëm parce que jigéen la. Déedéet, ñun jigéenu sénégalais dañu am jom, ñun jigéenu sénégalais dañu bëgg a sëy te Yàlla tax. Mais dóori moom dafay dakk.
Fii ku fi doorati jigéen, ay mbokkam dinañ takk ba mel ni takku naanaa, fekk la fa nga nekk, ñuus la ba nga tëdd, wala ay xaritam wala waa koñ ba. Buñ ko tàmbalee nag léegi ñu arrêté dóor yi. Comme ñun sëy lañ ñu sant, te boo waxee ñu ne jigéen da ngay muñ, léegi muñ gi mooy jeex. Ku fi dóorati jigéen dinañ la ñuus ba yeew la. Lii mooy wax ji. Arrêté leen, dofu leen, dina jàpp leen, pantangalu leen. Jigéen ñu sonn nañu, on souffre en silence. Jigéen ñaa ngi souffrir. Cancer col de l'utérus bi ñuy wax, góor ñi ñoo koy teg jigéen ñi, du Yàlla de. Góor ñi ñoo lay naqaral ba jëw sa lépp rek cancer topp la. Cancer du sein bi ñuy wax, naqar moo koy def. Da ngay nàmpal sa doom ci naqar, da ngay feral sa doom ci naqar, da ngay ëmb sa doom ci naqar. Te loolu lépp góor moo koy teg jigéen. Ba nekk ba nga nekkee sa kër ndey ak sa kër baay, sa yaay bu la waxee da ngay mettitlu mu jeex te cancer du la topp. Sa baay bu la waxee da ngay mettitlu te cancer du la topp, parce que xam nga ni lii say waju la ñoo la ko sañ a teg. Mais góor gi nga xamante ni da nga bàyyi kër ndey, bàyyi kër baay, ñu ñëw teg la fi nga xamante ni moom mooy ci ay loxoom, mu war laa tete, war laa yiir, war la jox cër bi nga moom, war la nenga nengal ak la ca kaw. Mais Sénégal da ngay sëy di ceebal te ceebal sa jëkkër, di ceebal ndeyam, di fóotal sa jëkkër, di fóotal ndeyam, di paase sa jëkkër, di paaseel ndeyam. D'accord, parce que da nga ko doon defal sa ndey, di ko defal sa baay, mais aussi nañ la teg fi nga xamante ni moom lañ la war a teg, nañ la jox cër bi nga xamante ne nii moom lañ la war a jox. Jigéen ñi sonn nañu, jigéen ñi dee nañu, jigéen ñi tàyyi nañu. Te ñun xooluñu jëkkër góor bu am 1 million, xooluñu jëkkër bu am 100 francs, on s'en fout. Jigéen ki la Yàlla booleel, kooku ngay sëyal. Dañ ni pour le meilleur et pour le pire, sëy ba dee pikk ak pel, kenn ku nekk suul sa morom, Yàlla na yéex. Mais lan mooy ndeyu dóor? Lan mooy ndeyu yor ay vidéo sa jabar? Boo da ngay gis sax góor gu tàggoog sa jabar yor vidéo am naan ko boo delloo suwul vidéo yaa ngi nii ma yor, xam nga ma xam say vidéo laa yor. Pour lan? Au nom de quoi? Génn leen ci li ngeen nekk, ngeen yërëm jigéen ñi. Jigéen ñi dañoo sëye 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 ba dee. Lii moo tax ñu Maam Mor Anta Sali ñoo fi nekk, moo tax dootuñu mën a jur Maam Jaara Buso. Nañ arrêté loolu, dootuñu mën a jur ay wax yoo xamante ni doo sax comprendre. Arrêté leen, on en a marre. Ñun dañu sonn, dañu fatigué, dañu tàyyi, dañu damm. Bëgg nañu sëy te Yàlla tax, bëgg nañu sëy, mais kan ngay sëyal? Ki ngay dugg kan la? Boo waxee ñun la waa góor couple dañoo war a yàgg, da nga ko war a xam mu xam la. Mais bu ngeen dul communiquer, nan ngeen di xamante? Loolu suñu borom moo ko tracé. Da ngeen di xamante weer janvier, février, mars ngeen sëy. Peut-être jikko yi xamante wala, mais bu ngeen sëyee toog di waxtaan ci biir kër gi guddi subaak ngoon, di ngeen xamante. Mais góor ñoo xamante ni nii seen àdduna yëpp bu ñu tëddee rek war nañ la ginnaaw, ñu ngi ci seen téléphone, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi xool xale bi li mu sañse, ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi Instagram, ñu ngi lijjanti loo xamante ni seen yoon nekku ci. Bañ nañ ko ba sax fi mu toll nii boo leen di woo dof dof bi lañ tudd rek, sama mécanicien bi, lu kenn xamul. Yooyu yëpp jigéen ñi dañ ko raconté te lu am la, ay fait yu am la. Yërëm leen encore une fois jigéen ñi, parce que jigéen ñi tàyyi nañu, dee nañu. Cancer bi nga xamante ni moom la ñuy jooy ci jigéen ñi lu ëppee, te góor ñi ñoo leen ko teg. Jigéen ñëpp Sénégal 99,99% ñëpp dañoo cancer, te kenn tegu leen ko kurul seen jëkkër yi. Ah, pour lan? Da ngay gis jigéen bu ëmb ba diis, yor ordonnance, taxaw mu naan ko yoroguma ko, te buy génn ci mbedd mi di woo gelam naan ko nañ daje chez le Dakar pour mën a lekk di bi, damaa namm di bi. Chéri, doo togg mbaxal? Damaa sa mbaxal laa nam. Pourtant boo ko joxee sa jabar ji ci kër gi mu toggale ceebu keccax bu riigu bu toog. Yërëm leen jigéen ñi, lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Ku ko waxul wax leneen. Jigéen ñi gu waatar nañu, jigéen ñi sonn nañ, jigéen ñi damm nañ, jigéen ñi tay nañ. Yërmande li lay war a suuli, yërmande ci jigéen ñi. Ñëpp a bëgg a sëy, ñëpp a bëgg a sëy. Kaay ma xamale ne yéen ngi wax naan ay ñu ñooy dugg ci ay pauvre, mais gis nga jigéen ñi dugg ci borom milliards yi ñoo gën a sonn, ñoo gën a sonn, parce que dañ naan la bu neexee da ngay toog. Ñoo ci gën a réew. Jigéen góor yi am ay millions ki milliards, dañ naan la boo mënee nga toog toog, boo mënul toog nga dem sa morom ñëw, parce que am nañu xaalis te dañ lay jàpp ci point. Yow nag bu fekkee fa nga sëy, fa nga jógee dafa fa nga jógee dafa metti, soo toogee sëy bi doo gis dul ah man kat naa toog te muñ. Yaa ngi muñ di souffrir loo xamante ni ñëpp a ngi lay gis, yaakaar ni yaa ngi tedd, yaa ngi dawal oto bu rafet, alors que yaa ngi bëgg a dee ci néegu sëy bi. Arrêté leen li lay war a sóoli. Sëy jëkkër ju bon mook bëñ bu metti ñoo yem. Boo demee ba xool ni lii sa bëñ bi mënatoo koo teye, demal ci dentiste bi mu buddil la ko. Mais boo xamee ni jëkkër ji yaa ngi dëkk ak moom te cancer la lay jox, te boo feebaree cancer mu dem seeti sa morom. Xale bu jigéen bu fi am cancer col de l'utérus, xoolal, góor dootul sekk ak yow, danaan la carrément damaa seexlu li nga yor. Day dem takki xale boo xamante ni amu ko, dem di fa gundaandaat, di fa aayaa bi mbam. Yow nga tëdd fi nga tëdd di souffrir nag ba xëy dee, ndax cancer dañ koy faj. Mais boo tëdd fi nga tëdd te nangu woo faju ji, da ngay dee. Lii mooy wax ji. Keneen ko mën a jël nga jël. Yërëm leen seen bopp.
Baal leen ma, man damaa nekkoon téléphone. Ok.
Waaw, la baronne, kii nga daal nga ci góor gi. Salaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu, di nuyu la baronne, ma sister.
Maaleykum salaam. Waaw, sama président nag dafa yéeg, muy Soña. Kii mooy sama président bi nga xamante ne moo ma njëkk a may fleur ci TikTok bi, sama waa ji.
Sonia mooy kan noonu mu nekk ci kaw?
Moom Mooy moo nekk Queen Sonia mi nga xam ba may am cinq vues ba tey maa ngi moom mu gëm ma loolu. Ñëwal, continuer sëñ bi. Waa.
Bon, D'accord, bon, man lu ma ci bëggoon wax mooy je vais être un peu factuel, rester un peu ci affaire bi, moi dans le cadre général, parce que bon, attends, na am ku jël, désolé.
Yow fi nga nekk bëri na bi yow de yaa ngi mel ni ku nekk ci rajo yooyu noonu moo nekk Ablaye Wade bu daan ñëw moo nekk rajo yooyu di politique waa.
Allo. Rox, mën naa siif?
Waa Tokyo siifal waa japonais, ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ça va.
Ça va bien. Salaamaaleykum ñu nekk ci live bi, maa ngi nuyu ñëpp si nekk sa tur ak sa sant. Di leen di ñaan nag ngeen déglu ma ak xel, bañ ma déglu ak xol, parce que je vois que ne depuis 2 jours gars yi dañu demee ak xol ci mbir yi, mais pas ak xel. Ngeen baal ma nag. Donc problème bi en fait lan la? Ñaari nit yuy sëy, jëkkër ak jabar, ñu am problème. Ku ne xam na ne sëy bu nekk day am problème, n'est-ce pas? Donc en général sëy bu amee problème, parents yi lan la ñuy def? Mooy ñëw arranger, fexe nu ñu jubóolewee couple bi. Mais yenn sëy yenn, mais sëy bi bu fekkente ni problème mu violence dañ ne daf ci am, comme ni ko xale bu jigéen bi waxee. Man instant bi bu ma amee ku may blâmer mooy famille yu xale bu jigéen bi, surtout son grand frère bi dëkk Allemagne. Je le nomme aisément parce que moom il a assumé devant tout le monde, devant 21 cas démb, ne il est venu à Matam et il a tapé Aliou avec ses agents de sécurité. Man ce que je peux pas comprendre mooy yow nan ngay nekkee grand frère qui tu te dis responsable, mu jaral la ñu ne la door nañ sa raq ba muy naaj, mu jaral la nga dagg billet Allemagne ak ni Allemagne sore ñëw ba Matam. Amoo lenn looy def lu dul peut-être que ne dafa demee ak xol nga dóor jëkkëram, dóor ko ba mu dóor ko moom. C'est lui qui l'a dit, hein, ce sont ses mots.
Da koo dóor.
C'est ce qu'il a dit, il l'a dit, wax na ko ci live la baronne, mën na ma ko seede, Je pense wax na ko aussi ci live.
Déedéet kay.
Loolu la wax. Man du mu duggee sama live dañ bi mu dooree sama rek dañ ko fekk fa mu dafa dama ko fekk fa mu nekk, ñuus ko, nii la ko waxee. Ñuus ko ba mu rey.
Ñuus ko ak ay Ak ay agent wam ak ay agent de sécurité am. Il l'a dit et il l'a redit démb ci sa live. Ok.
Laay kon ok, kon Bamba ko Kon kii kon jot nañ koo ñamal Aline Badara.
Si si.
Ay yow
Moo wax loolu. Donc man Rox, man xam nga lan laa mënul comprendre.
Waaw.
Yow nga ñëw ñu dóor, nga ñëw dóor jëkkëru jàmbur, sa jëkk dóor doomu jàmbur. Déjà pour commencer, déjà il a fait foofu violation de domicile. Kon ça veut dire que ne Aliou bu ko neexoon mënoon na ko porter plainte si loolu, parce que mënoo ñëw fekk nit ki ba ci place liggéeyukaayam, xaw ma këram, nga agressé ko physiquement. Ok, léegi yow bi nga defee loolu ba pare, mais man ce que je ne peux pas comprendre et que loolu laa nekk di xalaat depuis 2 jours, comment tu peux faire ça et puis après tu laisses ta sœur entre les mains du soi-disant gars qui a tapé ta sœur? Mais loolu est-ce que am na sens? Nan waxante dëgg rek, qu'on se dise la vérité, nan bañ a demee ak xol. Yow man je pense que ne la meilleure des choses, boo ñëwee gis nit ki dóor sa raq, doo fa sax nekk di expliquer. Boo da ngay ñëw jël sa raq yóbbu, le temps que la situation se calme, le temps que ñu trouver solution ba ñaari neer yépp calmé wu, ngeen soog a arranger. Mais munoo ñëw ci tàng-tàng bi, tu laisses la personne foofu noonu en sachant que am na benn kii bu amoon juste avant. Comprendre nga? Léegi loolu ba loolu weesoo, moom démb ci live bi nee na waa ji dafa nekk di nga dinaa la wan ni may def sa raq. Ba ñoom ñu ne xale bu jigéen bi bul fay lampe bi, xaw ma genre affaire yooyu noonu. Te bu ngeen dégloo waa ji li mu wax lépp ci live Rox bi démb, dafa ne carrément moom il a commencé à filmer quand la fille dafa jël paaka teg ko ci dënn bi. Donc c'était pour se protéger aussi, parce que man li ma gis ne mooy xale bu jigéen bi dafa bëgg jëkkëram, daf ko bëgg, te je pense pas que ne waa ji aussi bañ na ko, mais xëy na excès de jalousie bi ak le fait que moom mënul canaliser colère am, loolu moo tax ñoom ñaar seen sëy bi am problème. Comprendre nga? Mais beneen problème bi ma bëggoon souligner
Bu yéen ñi naan ma Rox kii na wàcc, yéen da ngeen a xamul ne gis ngeen débat bu leen jël côté bi leen arrangé rek.
Vraiment.
Ku ñëw nañ ko déglu. Waa kay di yéen kay bu leen bu lim moom li mu wax bu leen arrangé wul kay bu leen ci participer.
Moom
Mais kay da ngeen koy déglu parce que tamit ku ci nekk da ngay wax rek kaa leen rek ñu déglu ko.
voilà, loolu laay wax léegi parce que gars yi gars yi gars yi dañuy dégg. Waaw.
Lan moo tax ngeen naan wàcce ko luy loolu noonu?
Vraiment parce que waaw parce que Rox xam nga problème mu Sénégal mooy lan?
Dañuy déglu rek parce que tey ñun mën nañoo jàpp li keneen jàpp leneen ak leneen.
Xam nga problème mu Sénégal bi, xam nga problème mu Sénégal mooy lan?
Il faut ngeen am Waaw.
Man jigéen laa, man jigéen laa, je suis Dieynaba. Tu vois ce que je veux dire? Kenn d'accordul ci violence faite aux femmes, mais aussi il faut pas oublier aussi que y a une violence faite aux hommes aussi. Il faut aussi accepter ça. Violence ci ñaari côté yépp la am, kenn rafetlu ko. Man, je cautionne pas la violence, je cautionne pas la violence, mais le problème en est que ñoom instant bi dañuy def amalgame entre lan moo waral jàpp bi. Jàpp bi li ko waral lenn la, moom apparemment vidéo waa ji la yoroon di ko menacer pour publier ko et tout ça, donc waa ji porter plainte. Waa ji dem ci sa voilà waa donc Loolu lañ ko jugé, loolu lañ ko jugé.
Ah man de loolu laa dégg te yow mii tamit ñëw nga wax. Yow tam foo jëlee information yi tamit nag tuk tuk yo la baax.
Nan xoola Rox, Est-ce que yow tu trouves sensé yow nga jàpp sa jabar, dóor ko ba boppam toj et tout ça, nga porter ko plainte, dem police tëj ka? Déjà nit ñi, déjà li ñu wax démb ci sa live bi, genre bigi yeeg yooyu, ñi ngi mettre en mal notre justice. Te là on dit que ni ñi ngi ci justice boo xamante ni jub jubbal jubbanti la ñu wax. Donc ñi ngi mettre en mal suñu justice naan que daf ko dóor ba pare yóbbu ko police, ñu jàpp ko, dafa am bras long daf, mais c'est pas vrai. La justice a jugé en fonction de affaire diffusion de données personnelles, mais pas affaire de dóor ak yooyu. Loolu moom démb leeral na ko, nee na la carrément.
Côté boobu ma inter Loolu nag laa bëggoon a wax prono man, ndax man ki ma wax loolu la ma wax.
Waaw.
Affaire données yi moo tax ñu téye ko.
Mais pas affaire dóor yi. Affaire dóor yi, nee na ñoom Matam la ñu porté woon plainte, mais malgré loolu jugement bi nu amee problème mu taxawee affaire Dakar ci tribunal bi, problème boobu waa ji nee na soulevé waat nan ko, te nee na sa bonne a témoigné en faveur de lui. Nee na carrément li xale bu jigéen bi wax amul.
Waaye nag na ko bàyyi rek mu ñibbi, comme que diabétique la kay te jigéen la, na ko bàyyi rek mu dem.
Léegi daal li ñu war a def mooy nan ko ñaan njekk mu retirer plainte am.
Ah billaay dafa métti nag.
Xam nga xale bu jigéen bi mu ñibbi këram.
Diabétique la te jabet il faut muy lekk.
Loolu lañ ko war a ñaan, mu retirer, mu def les démarches qu'il faut pour que xale bu jigéen bi génn fi mu nekk, ndax kenn yéenew ko.
Ah.
Moom si boppam nee na démb yéenew ko woon, mais pression ak menace yi mu doon recevoir si frère am bi moo tax après il a pas fait les démarches. Mais démb si sa live am na sa benn kii ñaan na ko, nee na ko may ñaan ma may na ñaan naa la nga kii ko nu mu koy waxee, nga comment on appelle ça, nga retirer sa plainte. Ñëpp a ngi ñaan, ñun ñi ngi, bu dee Alioune yaa ngi si live bi wala yaa ngi sa mbokk mi ngi ci live, ñi ngi lay ñaan ngir Yàlla ak Rasul nga dem delloo retirer affaire bi pour que Dieynaba dem ñibbi ci këram, nekk si ay mbokkam, ay mbokkam aussi ñu wutal ko un psychologue pour qu'elle soit suivie, parce que elle est juste, c'est juste une femme amoureuse.
Billaay ñun daal loolu lañ bëgg na jaay na ba ñibbi.
Loolu mooy résumé bi, c'est juste une femme amoureuse.
Waa léegi tamit Frère bi nekk Allemagne tam, est-ce que moom tamit gënut a yokk problème bi voilà.
Voilà.
Salaamaaleykum Rox, mën naa wax? Mën naa wax laaj.
Frère frère bi nekk Allemagne bi la, parce que frère bi nekk Allemagne bi moo koy menacé, c'est lui qui le menace aussi.
Maafe siifal ñëwal maafe.
Xam nga moom tamit dafa war a arranger daal, warul nekk di gën a yëngal affaire yi.
Jazi Jazi Jazi.
C'est fii coow dañ koy fay. Coow dañ koy fay.
Waaw d'accord Jazi, On a compris. Est-ce que mën naa wax vite fait?
Ñëwal maafe.
Waaw.
Waaw.
Mën nga wax.
On va commencer par mu retirer plainte, mu baal ko, mu ñaanu. Attends.
Maafe waa.
Mu retirer plainte, mu baal ko, ñu ñaan ko, mu may ñu. Non, non, duñ ko ñaan dara, franchement. Qu'on mette les choses là où ils doivent être. Duñu ko ñaan dara. L'affaire a été jugée, ñu tëj, téye ko, tëj ko, mënatul def benn mouvement boo xam ne da koy génne fi mu nekk, à moins que ñee def appel. Loolu foog ñu wax ko mu leer. Ñaan bi dafay dakk parce que ñaan mënatul a nekk, il peut pas retirer sa plainte. Deuxième chose bi may wax mooy ak lu ñu mënti jote, rien, rien au monde, rien au monde ne justifie la violence. Rien. Filmé na ko, dóor na ko, faqastalu na, whatever. Bi mu yégee ci live bi, ñi am xel ñëpp comprendre nañ son jeu. Il y a plus de 25 personnes yu nekk ci internet bi di def ay témoignages par rapport à attitude gaayen bi, par rapport ak ni muy réagir, par rapport ni muy comporté woo ak jigéen. Mënuñoo jël loolu yëpp teg ko ci suuf ne ah, xuloo xeex dafa am, nangam sangam, sëy dafay am xeex, sëy dafay am xuloo, on n'en disconvient pas. Sëy bu am dóor boog signé wuñ ko ak kenn, signé wuñ ko ak qui que ce soit. Faut que ça soit clair. Léegi nag ku mën a jàppale ñu dindi violation yi ñuy def fa jigéen ñi, nga tu te bats pour ça. Sinon on a vraiment vraiment pas besoin que ñuy jël naan violence yi ñuy def góor, mais violence yi ñuy def jigéen moo ëpp fuuf. Y a plein de violences yoo xam jigéen dañ koy dund, violence verbale, financière, affective, lépp am na, jigéen dañ koy dund te dafa metti. On en a vraiment marre.
Léegi nag, ngir Yàlla, yéen ñiy yegg si live bi, s'il vous plaît, xam leen noo leen di waxee, parce que y a des gens yoo xam ne c'est des Dieynaba ñu nekk ci suuf di leen déglu. Suñu dégloo yéen yi ngeen di wax, vraiment da leen di yóbbaat si yeneen trauma. Donc franchement, loolu laa amoon lu may wax. Bu fekkee kàddu yi waroon na ak keneen, je m'en excuse. Merci beaucoup.
Muy loolu ne poste naa gis.
Rox, xam nga lan mooy wax ji? Man ku dóor sama rakk, man laa boroon laa wax de, ku dóor sama rakk ma fekk la fa nga nekk, ñuus la ba damm sa tànk. Jëkkër ju dóor sama rakk, ma fekk la fa nga nekk, ñuus la ba damm sa tànk. Yow Rox, tey boo amoon jëkkër, ma dégg ne sa jëkkër da laa dóor Allemagne, dinaa fexe ba dugg Allemagne, fekk sa jëkkër fa mu nekk, ñuus ko ba damm tànkam, pare ñibbisiwaat France. Li mooy wax.
Ah, kon nag mu ngi noonu. Princesse Dia, sama waa.
Naa leen ñeen ñëpp.
Yaa ngi ci jàmm lu bees?
Ça va. Mina, may ma rek, damay wax tuuti wàcc. Voilà, Rox, dama bëggoon rek ñu orienté waat tuuti débat bi. Pour man, actuellement urgence bi mooy ñu fexe nan la Dieynaba di génnee fa mu nekk. Instant bi, je pense que ni pression bi warul dem ci famille Dieynaba, non non, mais ci waa ji la war a dem. Pour ñuy yéeg di wax naan son frère comportement wam nii, famille wam comportement wam nii, d'accord, peut-être Dieynaba juum na et tout, mais là n'est pas le moment d'en parler. Fi mu ne nii, urgence bi mooy ñu fexe nu mu def ba génn fa mu nekk. Bu ñu paree na ñu xëcc suñu sœur nànk, waxtaan ak moom, jox ko ay conseils, mais actuellement nii nekkul ni loolu la soxla, ay famille wam nii, famille wam naa, non non. Ñu gën a focus ci nu mu defee ba génn, ba pare ñu teg waa ji pression ba mu reculer ci lii mu nekk. Man loolu laa xalaat. Pour ñuy yéeg di dal ci kaw famille Dieynaba, son frère et tout, ñoom li ñuy war a def rek la ñu def, taxawu nañ seen sœur comme ni mu waree. Kenn ku ci nekk nag yaay xool nan ngay def ba jàppale sa sœur, mais ñu gën a focus daal ci nu ñu def ba xale bi génn fu mu nekk. Loolu moom mooy urgence bi. Merci beaucoup, loolu laa amoon pour wax, sama xalaat la aussi.
Foofa toj. Dëgg la, dëgg la. Ku nekk da ngay wax li nga sentir.
Salaamaaleykum, Rox, naa def?
Salaam, maa ngi fi, Mina.
Ça va, ci loolu yaa ngi ci jàmm?
Waaw, yaa ngi ci jàmm, Mina, sama waa ji.
Maa ngi jéggalu, li may wax du bari sax.
Nga nekk bari na bruit de.
Mais moo tax may yëg nii ci kaw. Li ma leen waxoon rek laay waxaat. Waa ji début ba fii ñu nekk di wax, dafa xemeemoon ndaw si. Xemeem ko dong moo ko dugal ci moom, mosu koo bëgg. Parce que ndaw si ak famille def nañ erreur, muy lan? Li ñu gaaw a marié ak moom. Mais nan ngay marié nii même pas 2 mois, nga toog ne mu toog ne ngeen mel ni ñaari locataire.
Mina, dégguñu la de. Mina, Mina, maa ngi lay wàcc. Fi nga nekk dafa bëri bruit te dégguñu la. Est-ce que doo déplacé wu nga ñëwaat? Da ngay déplacé wu nga ñëwaat. Soña, ñëwal. Soña, sama président bi, maa ngi lay nuyu, sama waa ji. Siifal, yow yàgg nga fi sax. Soña, ñëwal. Queen Soña wala Soña new fi?
Su na ngeen def, may ma ma siif rek wàccaat.
Ok, Babelo, ñëwal, comme Soña bëggul wax.
Ndaw si wàcc léegi nii dafa laal sama xol bi tuuti.
Waaw.
Le fait que mu ne grand frère bi dafa paas ñëw pour dóor si ki dóor rakkam, mais dafa am droit pour ñëw dóor si ki dóor rakkam. Man miy jigéen rek tey, su ma demoon sama kër rakk, fekk fu muy sëy, fekk jëkkëram di ko dóor, dinaa noq jëkkëram ba di ko diri, parce que joxuñu ko ko pour mu koy dóor. Mais yow en tant que jigéen nga toog naan waru koo dóor, dagg billet ba Allemagne, xolam moo sot, baayam dafa dee, ñu jox ko ko moom mu nekk baayam, mooy baayam, mooy léppam. Mais arrêté leen waay. Yéen en tant que jigéen ngeen war a jàppale jigéen, ngeen di humilier jigéen ba pare ñuy wax ngay dugal bigi naan bigi li mu wax hors de loi, li bëgg a dugal bigi bigi encore.
Waaw, léegi kii Yéeg na, Amadou yéeg na, frère am bi demoon Maatam dóori ko.
Arrêté leen.
Kon nag ne du teew ñuy nataal.
Na ko nokk ba muy dur ba muy ba muy diree ko. Jigéen ñi dañoo sonn vraiment. Sama xol bi dafa jeex, dama dégg affaire bi rek, sama xol bi dafa jeex, dama jàpp sama demande.
Xaaral. Babelo, xaaral, wuyu ma. Comme kii yéeg sànq dane frère am bi moo nekk Allemagne, kii lañ ne moo demoon ba Matam dem dóori ji waa ji. Léegi moom tam mu ngi nii yéeg na. Léegi ñu ngi lay nuyu, Amadou.
Maa ngi leen di ziar. Maire boobu doon wax, je pense que su ma juumul, tantaay Alioune Badara la.
Tantam?
Tantam, ouais.
Non. Non.
Moo ko yar.
Kii nii fii lay nekk ci laay fi de. Est-ce que tantam la?
Kon de dañ ko passe téléphone bi wala ba bon, baat boobu la ma jox daal.
Ah bon?
Waaw, baat boobu la ma jox, xaw ma, peut-être ma juum, mais bon, nañ ñëw si dóor yi.
Ah ok.
Alioune Badara bi mu dóoree sama rakk ba sama rakk dem kër ga, man dañ ma ko wax benn mercredi.
Ma nekk ma woon sax Allemagne, ma nekkoon mission. Bi ñu ma ko waxee mercredi 15 heures, ma jël vol 19 heures dem ñibbi Allemagne, dem jëli bagage sama kër, jël vol 6 heures du matin dem Sénégal. Bi ma demee Sénégal, maa ngi ko jàppal dóor yi de, maa ngi ko jàppal dóor yi mu dóor sama sœur ba pare, mais musuma wax ak moom noo téléphone, woowuma ko, waxuma ak moom, laajuma ko pourquoi. Dama doon xool fu mu nekk. Wax naa ko fi démb, je pense. Bi ma xoolee fu mu nekk ba gis sama benn xarit, mu woo ko noo téléphone, kooku ne ko: "Booy, yaa dóore?" Mu ne dóorewul, xam nga frère am yi ñoo yokk affaire bi, mais frère am bu nekk Allemagne bu duggee Dakar ma dëgg ndeyam. Noonu la ko waxee. Mu ne man su ma duggee Dakar mu dëgg sama ndey, te boobu maa ngi Dakar. Bi mu defee loolu ba pare, ma génn foofu, woo ko no téléphone, ne ko: "Sawaay, nga ne bu ma duggee Dakar nga dëgg sama ndey, donc wax ma foo nekk, ma ñëw nga dëgg sama ndey, wala ma wëral la sama bopp ba gis la dëgg sa ndey." Parce que sama moroomu góor du wax ne su ma duggee Dakar mu dëgg sama ndey, ma toog di set. Bi ma xamee fu mu nekk, maa ko fekk ba maatam nox ko. Loolu je l'ai jamais caché, maa ko wax tey suba. Su ko defaatoon, billaahi, ma fekkaat ko fu mu nekk, ñuusaat ko. Su moom su amee ku muy ñuus, na ñuus moroomu góoram comme man, mais pas muy ñuus ay jigéen. Xam nga nekk fii di wax ne dóor naag dóorul jenn, kooku doon wax sànq. Ñun, man famille, man maay responsable Dieynaba. Man ñaanuma Alioune Badara Mbacké benn, ñaanuma ko gat. Pour dire vrai, il a porté plainte, jàpp nañ sama rak bi ñu ko convoqué, ñun ñii sax yëguñ ko, moom moo demal boppam police. Donc Alioune Badara deful dara, mais na dem wuy ji police. Xanaa moom nekkul góor. C'est très simple, wax ji yëpp jaru ko. Ku def sama sœur, dégg naa ñuy wax ne dafa publier vidéo yi, je ne sais pas quoi. Ku wax loolu day fen. Daf ko envoyé moom. En fait amul benn nit ci kaw suuf bu mun a indi vidéo yi en original. Xam nga lan lañ am? Comme ma teg sama no téléphone, ma jël sama beneen no téléphone, filmer ko. Loolu lañ am ci vidéo bi, mais amul kenn ku am vidéo bi en original parce que dañuy fen. Ma sœur ne l'a jamais publié. Léegi moom convoqué nañ ko, jàpp nañ ko, waa ji convoqué nañ ko, mais na dem wuy ji, parce que techniquement sama convocation sœur moo jiitu. Et c'est sûr que bu demoon, bu yoon defoon liggéeyam ni mu ko waroon defee, kon vidéo bi du am. Maintenant nekk fii naan frère bi moo ko yokk ak yokk ko sa waay.
Waa léegi Amadou, xaaral ma expliquer la. Amadou, ma laaj la.
Ku ñu de ba
Léegi moom, kon moom lan moo tax kon moom laa wax nag ñu jàpp ko police, comme bu fekkee moom nekkul affaire vidéo bi?
Collecte lañ ko jàppee, collecte, collecte, collecte.
Loolu.
Mooy vidéo na ko, daf ko vidéo, loolu kese lañ ko daan, mais publication amul. Collecte lañ ko jàppee, collecte moo nekk ci décision de justice bi. Collecte.
Ah Mais tamit Amadou, tamit vidéo tam kenn mënu see jàpp nit de. Ndax Vidéo na nit, kenn mënu ko see jàpp te partagé woo ko.
Ok, non. Daf ko vidéo muy sangu. Daf ko vidéo muy sangu, loolu rek la.
Ok.
Donc amul partage. Bu nekkoon partage kon daan yi gën a ñaaw. Collecte lañ ko jàppee, collecte lañ ko tëjee, point. Maintenant collecté na, d'accord. Léegi Alioune nee na dóorul, mais na dem wuy ji police. Lu muy ragal di laaxatu? Sama rakk musul weddi, te wallaahi su weddi woon wax jee bëri rek, mais day weddi. Wax jee bëri, mais amul benn maanaam fii ku mu neex mu créer lu ko neex. Su ma neexee ma créer ay partage ne man ak Rox ñoo waxante lii, je ne sais pas quoi. Donc moom deful dara, musul dóore, musul, moom lañ doon traumatiser, moom lañ torturer, mais na dem wuy ci yoon. Pourquoi muy daw? Léegi dem na tribunal de Guédiawaye pour man mii, man frère Dieynaba, di ma porter plainte. Man dawuma, man porté naa ko plainte, mu amoon démb convocation, demul wuy ji. Donc Alioune lu muy daw? Wax ji yëpp jaru ko. Sérieusement, bu amee lenn lu muy, su amee lenn lu muy wax wala lenn lu muy justifier, na dem justifier ko devant le procureur, mais pas nekk fi naan frère bi moo yokk affaire bi. Ku ñuus sama rak ma ñuus la, ku dul sama rakk sax. Jigéen su ma la rombee si mbedd, góor dóor la, billaahi ma nox ku góor. Loolu moom na leer. Ne ma yow frère bi xaw ma lan wala lan, nekk fii di jéem a wut ay explication pour le gars. Pour man c'est pathétique en fait. Sa mbokk mënul dóor jigéen, Saa yéen ñëpp, vous avez vu les photos. Dieynaba ban dof la dof bay mbëkkal boppam miir wala di def xawma lan. Je vois des gens di
Waa léegi Amadou, Amadou, ma laaj la. Dama dégg ne dafa am kan lañ yóbbu ba si àll ba ànd ak chauffeur am di ko dóor, kan la? Jey na ba la wax.
Moom Dieynaba Waaw, Alioune ci boppam moo def loolu.
Waa léegi doo ñu expliqué loolu ma, parce que man damaa romb am ñu koy wax.
Waaye xoolal. Man bi ma demee Matam, gis nga, su fekkee ne man dinaa perte une minute sama àdduna pour fenal, pour fen pour sama rak, Yàlla bu ma jëriñu yëfu ñàkk fayda yooyu noonu nekk ma si. Dama bàyyi meeting pour dugg si live bi nii. Gis nga, bi ma demee Matam, avant may jëflante quoi que ce soit Alioune Badara, vigile yii, vigile yu escorté woon Dieynaba laa njëkk a poñe. Ku ma si poñe mu ne ma: "Grand, ñun loo ñu def tooñ ñu, parce que docteur moo ñu wax kii malade mental la, nañ ko yóbbu Dakar." Donc nan la nit mun a waxee jabaram malade mental, mu naan ay non, dafa dem ba ci àll bi mu daw xataraayu? Waaye yow, Dieynaba motul 60 kilos, motul 60 kilos. Ça veut dire que kooku Alioune Mbacké kese mun na koo maîtriser. Su nekkee fii si live naan ay Dieynaba daf ko terroriser, Dieynaba dafa dugg. Gis nga bureau boobu muy wax Matam, bureau boobu buntu wëñ la. Gis nga wëñu yàgg yooyu noonu nga xam ne boo ko ne kërëng muy koñ bi yëpp yeewu, buntu yooyu la. Buntu boobu soo ko xasee tëj, fan la Dieynaba di jaar pour ubbiwaat buntu boobu noonu? Buntu crochet. En fait, le gars là, c'est un menteur et pour moi, déglu ñi koy faral sax, loolu perte temps la, parce que dañuy nekk fii di wax yoo xam ne nañ ma jégal, dañuy fen kese. Man ma waxaat ko fii encore une fois, Alioune Mbacké keroog tribunal gis naa ko, nee naa ko saaga yow Rox, démb yónnee naa la saaga yi, nee naa ko li nga doon saaga si WhatsApp bi fii, dolli ko fii ma doxaan sa ndey. Billaahi, Alioune Mbacké góor jigéen la, ndax ñemewul moromu góor, moom moromu jigéen, moom moromu jigéen lay def ay affaire, parce que moom omelette la, c'est pas un homme ça. Su amee kenn ku mu amal problème léegi, na ko jëflante moom ak man. Dieynaba liñ koy toppee, jugé nañ ko, daan nañ ko, jeex na, elle est sortie non de l'histoire, yoonam nektu si, yoon daan na ko lu mu koy daan. Donc Alioune Badara na dem wuy ji yoon su fekkee ne amul dara lu mu reproché boppam. Pourquoi muy làqatu di jéem a gëmloo nit ñi que dafa dem Amérique? Bu déparé Dakar dem Amérique, ma départ Allemagne dem Amérique, ñun maak moom ñu daje foofu, te foofu lay gën a méttee si moom, waaw.
Mu ngi noonu. Kon daal léegi kon loolu noonu kon moom lañ ko jàppee.
Te lañ ko jàppee, jàppee wuñ ko leneen. Waaw, collecte mooy da nga vidéo nit à son insu, loolu lañ ko jàppee, point à la ligne, amul leneen ku wax leneen.
Waa Léegi yéen jëloo leen yéen avocat?
Waaye Rox, am nañ avocat, am nañ lépp lu ñu war a def. Man magam def naa ko. Lépp luñ ci war a naa ko
Mais nag Rox Rox, loolu yoon da ko tere de. Vidéo nit ki à son insu, loolu c'est interdit par la loi. Man ma sànq bi ma ciy siif sànq free pour, parce que ñun bu ñu sañoon mu génn tay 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 tay, ñun appel boobu la ñuy def parce que loolu moo ñu gënal. Jéenaa fi mu nekk.
Mais nañ bàyyi ñaan yi quoi, maanaam nañ bàyyi ñaan yi.
Mu dem kër sëñ sëñ bu ma Waaw.
Kenn ñaanul. Man famille Dieynaba, man ñaanuma, te man maay responsable principal. Man kenn ñaanul, ñaanuñ tey, ñaanuñ suba.
Trop tard parce que jugé nañ ko ba tëj ko, mënoo leen ñaan ba mu génn.
Waaw. Donc Waaw, donc foofu amatul ñaan quoi. Donner de l'importance au gars mooy ñu nekk fi naan non, nañ négocier mu retirer plainte. Munul retirer plainte, munul si dara. Donc moom dafa plainte, ñu dem ñu woo ku jigéen ki, ku jigéen laa wax de, jigéen, mu dem wuy ji. Moom dañ koo plainte, moom muy góor, muy woote ne góor la, na dem wuy ji. Pourquoi muy làqatu? Ku deful dara, man de vraiment fu ñu ma woo ma dem wuy ji, ndax defuma dara. Tey jii su ma plainte, ñu woo, ñu convoqué ma Dakar, ma dag li may def, dellu Dakar wuy ji convocation bi. Donc moom muy
Léegi ma léegi ma laaj la benn affaire: convocation xale bu jigéen bi ak convocation xale bu góor bi, ban moo jiitu? Ñoom ñaar kan moo ci
Bu jigéen bi rawee na ko 5 mois.
Léegi lan moo tax ñu jël bu góor bi en faveur? Te bu
Ah saa loolu moom laaj ko justice, man xaw ma si dara.
Waa Léegi ma laajte, Waa léegi ma laajte xale yi daw nii naan dañuy dem di abonné si Amadou. Yàq ngeen ko de, kii am na jabar ba yor ay doom. Gis naa ngeen di abonné noonu 269 kaa la ñuy lijjanti ngeen di góortu lii tamit nag mbaa jàmm la. Amadou continue.
Eh Rox eh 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 eh
Yaay Rox bu ma rey. Amadou
Rox xale yi dañoo xóot.
Rox bu bu leen neexee.
Eh yow
Xale yi man
Bu leen
eh
bugguma seen xam nga lan
bu leen
damaa jommi de,
la
neexee
ñu ngi lijjanti problème
Amadou Issa
xale yi duñu ay nit du
ngeen di góortu.
bu leen
yow ma leen dara.
lalal basang gi Amadou Issa noo def?
Bu leen neexee.
Yow laa baro namm naa la sama waaji siif leen
Maa ngi maa ngi
Maa la raw.
siif leen.
Amadou Issa noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Sant rek.
Waaw, man la laa baroon. Dama doon laaj ba xam def ngeen appel wala.
Waaw, je pense que def nañ appel.
Da ngeen koy bàyyi mu tëdd 3 mois yi ak 4 millions yi.
Non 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 def nañ appel, def nañ appel.
Def ngeen appel, yéen a ngi xaar.
Ouais.
D'accord, c'est bon alors.
Mais Rox, faudrait sérieusement qu'on soit logique quoi. Xoolal ku fi ñëw, yow Rox, tu as mes contacts. Ku fi ñëw di wax grand frère bi moo dóore warul dóore, ngir Yàlla Rox dugal woo ma nga dugal ma quoi.
Amul benn problème.
Parce que nekk waa yow mene la tey yow Alioune Mbacké da maanaam Sénégal yëpp laa la wax de, Sénégal yëpp, sama mbokk yëpp seen dañ doon ñaan Yàlla man ma jóge Dakar, maanaam balaa man may dem Rëbës, ndax xam nañ ne fu ma ko gis naa ko lekk.
Waa léegi yow Amadou, yow uniquement problème bee tax nga dagg billet ak billet ni mu seeree nga dem noonu pour rek problème bi.
Lundi laa dem Dakar, ñibbi si lundi.
Mais une semaine nga def.
Kese bi mu ko dóoree it, maanaam bi mu ko dóoree, nee naa la bi mu koy dóor maa ngi woon hors du pays parce que dama demoon mission. Biñ ko dóoree, bi ma jotee message yi man mercredi ay 15 heures laa ko jot. Si saa si laa tëj sama machine, ranger sama sac, dem hôtel, jël samay bagage, dem aéroport, jënd prochain billet bu may yóbbu Munich. Dem Munich 6 heures du matin ma départ dem Dakar. Sama rak ku ko def dara ma ñëw, fu ma munti nekk ci àdduna bi, ku ko def dara ma ñëw, te bu ma ñëwee di nga ñam, bañu ma si ba dem Rebeuss, que ça soit très clair.
Dëgg la de.
Te Mbàkke nee naa la
Tubaarikàlla ba pare nag nga nekk nag fierté. Lii de laa wax Moodu Allemagne rek ko mën de.
bu ñëwee Amérique Nee nañ dafa daw, nee nañ dafa daw. Xaw ma lan dawul de, mais bés bu bés bu demee Amérique, bés bu demee Amérique la dóor yi di gën a métti, ndax foofu moom dinaa
Tubaarikàlla takkul nga ba dëgër. Waaw.
Moom
maanaam dinaa ko koj, ñuus ko ñuus yu métti ba pare dugal ko ci
sans visa la. Ma ne ko da ngay dugg normal sans visa.
Nañ bàyyi noonu quoi, jarul wax, mais nekk fii di wax ay frère bi wala lële.
Déedéet, ñu bàyyi noonu waneel sa bopp Allemagne la nekk wane sa bopp.
Non, man garaawul.
Te day lay mbalak.
Non, mbalaguma ko, mais nag kaa ma expliqué la Amadou en tant que frère, wuyu ma, dangaa yor njaboot.
Rox
Xoolal violence yooyu moytu ko. Xam nga lu tax? Dangaa yor njaboot te am na yoo xamante ne jaru ko, ndax des fois sa xol dina la pousser ba nga xamante ne man temps yee naroon naa fee katt ndayu nit Francfort, te bu génnoon dama ko doon jamante, ndax maa ngi woon ay 37 laa yoroon, parce que sama xol moom moo ma topp. Yaa ngi dégg, mais après boo toogee sax da ngay xam ne jaru ko, bàyyil mu sedd, nga bàyyi yoon def liggéeyam, mais jarul di karaat, jarul ngay demaat Sénégal tubaarika demul ngay demaat ngay karaat.
Mais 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 yoon deful liggéeyam nag Rox, c'est ça le problème.
Jaru ko.
Yoon bu defoon liggéeyam coow li du am, ndax yoon bu jàppoon Alioune Badara duñu yegg si fii. Dafa am loo xam ne sama rakk léegi nañ wax sama rakk day fen, léegi yeneen jigéen yi def témoignage yëpp ñoom ñëpp dañuy fen.
Non, dinañ ko bàyyi parce que xam nga lu tax yëfi léegi nekkatul yéen seen yëf kese, parce que lii Sénégal da koo jël en main. Dégg naa démb amoon nañu demoon place l'Obélisque doon mars, mais nee nañ police dafa ñëw ne leen dégage. Nday amee ko wax de.
Mun nga sérieux tuuti.
Police tam.
Léegi xoola.
Léegi police.
Rox waa tëjal sa micro tuuti.
Léegi damay laaj police Sénégal lan moo tax muy ñëwal kii ñëwal xaaral.
Rox tëjal sa micro tuuti. Voilà. Léegi xoolal, Amadou nee na ku fi yéeg nañ ko woo. Fii ku fi yéeg te waxoo fi lan nañuy wax pour Dieynaba génn fa mu nekk. Ku mënta yéeg pour teg pression ci booru waa ji moom jarul sax ngay yéeg di wax fii nii. Duñ nangooti kenn yéeg fi di attaquer famille wam wala frère am wala dara. Non, non, ku mën a yéeg daal pour mettre la pression ci côté waa ji mu reculer, justice mën a percer def liggéeyam, d'accord. Mais ku fi yéeg naan waaw famille wam lii ni ñu comporté woo lii, dañ lay wàccee ci saasi, duñ la sa déglu.
Man loolu laa amoon pour lu may wax.
Noonu nag moo tax ma ne la Amadou, yéen bu leen neexee sax mën ngeen cee bañ a defati sa benn jéego, parce que dégg naa am na benn avocat bu ko yëg ku tudd maître xaw ma nan, moom tam jël na affaire yi en main, parce que léegi affaire bi Sénégal ñoom ñoo ko jël, te fi mu toll 4 18 millions population bi ñoo ëpp doole police. Am na lu ñuy demee appuyé woo rek dañuy fekk si ñun sénégalais yi ñun ci li ñu bëgg.
Rox, man bi ma demee Dakar lundi
Moo tax ma ne la Dieynaba dinañ ko bàyyi léegi mu ñibbi këram.
Bi ma demee Dakar lundi, man ñun jël nañ avocat maître Abdou Dieng, waaju njaxlaf sax. Donc man personnellement xaaruma ba nit ci yëg ko pour ma def si li ma si war a def. Ce qui est sûr mooy xoola, man ay TikTok yi sax dama koo xamul. Maa ngi nii, sama tur dëgg moo si nekk, nëbbatuuma, nekkuma di si def ay xawma lan ak loolu. Sama tur dëgg moo si nekk, li nekk sama carte d'identité. Donc nëbbuwuma tey, nëbbuwuma suba. Alioune Mbacke maa ko fekk Maatam, maa ko dóor, maa tey. Ku si ku métti rek na nga def li Alioune Mbacke def rakku jàmbur wala benn jigéen, ñu woo ma, ñu wax ma ko, ma dagal ma ñëw. Ku fi dóorati jigéen Sénégal laa de, ku fi dóor jigéen na ma nañ ma ko yëgal, ma wër ko. Ndax man mun naa dem fépp, naa la wër, naa la gis, naa la nox, mu jeex. Dóor jigéen moo war a jeex si dëkk bi.
Yaa am fulla nag, da nga am fulla de, Amadou. Waay Amadou ba xam nga ne da ngaa takku ba dëgër nii.
Waaye sa ay lii dafa yomb quoi.
Waaw, yaa am fulla.
Maanaam waa ji munul nekk di dóor ay jigéen ba pare di dox tranquillement, di am fi taxaw fi di fen quoi.
Takkul ba mel ni naana. Waaw. Tàccu leen loolu, dégg loolu.
Yëfu ñàkk fayda la quoi. Waa ji amul sax jom quoi. Moom na jëf. Man loo tax ñuy wër di wax ne dama ko dóor dóor yu métti, na fayu. Moromam laa, na ñëw fayu, mais pas muy wër di fen. Ah saa yi.
Ñi demoon, femmes yi demoon démb place de l'Obélisque, dañoo def erreur. Balaa ngeen di dem foofu, da ngeen waroon am autorisation, nga xam police du leen fa fekk.
Waaye yow man looloo ma jooyloo ba dagg. Waaye ñoom dàq biñ leen dàq léegi yow nag pour lan?
Autorisation ngeen war a ba pare. Amuñu autorisation foofu. Balaa nga fay taxaw di def kii que ce soit, da nga war a am autorisation ba pare. Gendarmerie bi jege na leen, nañ dem ut autorisation, ñëw taxaw kaas li ñuy kaas, ñibbiwaat. Mais amuñu autorisation, moo tax police fekk leen fa. Foo amul autorisation, bu la police fekkee yaa tooñ, te buñ la jàppee di nga am problème.
Loolu laa bëggoon a wax, loolu laa bëggoon a wax sister. Ñun jigéen ñi ñoo amul finition. Nañu dem def demande demande de préfet autorisation pour def marche.
Demande autorisation, waaw.
Ñu dem def marche bu dëgër këcc. Ñaare ba mooy yow Amadou Issa, jigéen ñi Sénégal yépp takkal nañ la grade Légion d'honneur.
Taxaw kenn du leen fa fekk.
Loolu moom yaa ko fa am. Waaw kay yaay.
Dëgg la, te ba pare tam yéen jigéen ñi, xam nga
Léegi nag ah
Amadou daa takku ba dëgër.
sénégalais tam dafa baaxoo wax.
Waaw.
Rox.
Parce que démb ña ma gis fee matuñu sax 30 personnes, te yéen a ngi seen ginnaaw caméra yi, live bu am ngeen dugg fa débat wax ay bal. Yéen a ngi dégg, da ngeen di dem ngeen déplacé wu tamit, comprendre nga. Su ko defee moom mooy loolu. Mais démb ña fa taxaw fee bariwul bu ñu amee autorisation. Waa léegi nag yëf yi maa ngi gis ay gigolo yoo xamante ne ñu ngi ciy ñambaxtaan waale ngeen ciy dugg. Yéen a ngi dégg, yéen gigolo yooyu di ci dugg di joxe ay armes, yéen a raw sax Alioune Badara, parce que yéen dóore woo leen, mais yéen li ngeen di tegaate moo raw sax ay kurfañ. Gis naa leen na ngeen di pëtaxlu, ku nekk di taf di wax, te yéen a gën a téegal seen ndey. Ay gigolo ngeen, da ngeen di jàpp xale jigéen di lekk seen xaalis, wala ngeen jàpp xale jigéen di gëmloo ne dama leen a nopp bañ ne waaw, ngeen yolleeku ndànk dem di santage xale jigéen yi, te loolu ay dóor a ko gën a sedd. Gis naa leen na ngeen ci pëtaxloo, ñi may waxal xam nañ seen bopp. Yéen ñooñ di wax Aline, yéen a ko gën a yées, wala ngeen yem ak mel ni moom sax, wala ngeen roppi ko, parce que fi mu toll yëf yi c'est mélangé mélangé nag, c'est mélangé mélangé de, ñëpp a ngi ciy pëtaxlu. Am na ci ñoo xam ne yéen a ko gën a yées téeméeri yoon.
Langaamu kat. Langaamu kat Bu ci kenn langaamu nag.
Waa baax na rek.
Kaa bi kaaw Rox la De, lu leer laa leen di wax.
Ñoo ngi langaamu de. Ñu ngi langaamu de, di ko taf naan xolal, di ko taf naan mais man je monsieur je veux t'aime.
Waa leen langaamu bi bu langaamu waale waaw. Waaw.
Yéen de ah man de
Fii xale bu fi langaamu ñu téye
Rox.
Man de ci benn vidéo laa yem tey man.
sa ndey. Yee, déggoo ma de, langaamu bi laay bañ sax, langaamu bi laay bañ ci internet bi fi mu ne nii.
Léegi
Na ku ne traité sa kaa rek li kaaw Rox la.
waa léegi Alaaji Moodu Mboolu tubaarikàlla. Léegi Alaaji Moodu Mboolu lalal ba sax, damaa bëgg nga may ma ma siif lii, parce que daam ku ma romb mu nee na waa ji lay xas, te barki Seydina Muhammad Aline Badara sax gaa li mu def doy na waa de, mais moom Aline mi muy xas, barki Serigne Touba moo ko tane, te mu ngi ciy pëtaxlu waale, parce que dama cee seen ay gigolo yoo xam ne dañoo taf Aline mi di ko wax ay bal, te xamuñu ne ñoo Aline ñoo yem même pied degré, te ba pare ñoo ko gën a pur.
Rox siifal. Waaw.
Parce que ku ñu bàyyi nga am dépression, dañuy ñëw naan ko gëm naa la, nopp naa la, lekk xale bu jigéen bi ba mu set, gëmloo ko ne ko dama laa nopp, ba pare ne ko ñu nag tëddee ko nag ba mu nagam, ba pare ne ko ku na yàq bu naqari. Léegi nag ñu ngi ciy pëtaxluwaale nag di taf ay photo di wax. Damaa bëgg ngeen toog pëtaxluwaale, parce que am na ci doomaraam yoo xamante ne ñoo ngi ciy pëtaxluwaale. Jërëjëf, loolu laa amoon ci lu may wax. Ne keneen siif.
Princesse Dieng sama waa ji kooku.
Waa xoolal, démb bi ma nekkee ci live bi am na ñu ma doon message ci suuf, ay victime lañu. Bu fekkee mën nañ def seen demande ñuy yéeg wax lu ñu xam ci waa ji ak li ñu jot a dund ci waa ji moo gën. Ku ci nekk victime daal na yéeg expliquer, jarul tiit, jarul dara. S'il le faut créer sa compte pour yéeg def témoignage, parce que lu yooyu yëpp tamit mën nañ ko rassembler, su ko defee justice mën a gaaw saisir waa ji.
Ba pare tamit ma lancé la waat leen benn message. Liveur ba nga xam ne maa reprise place am te muy wax naa cas bi ñëwagu ci. Cas bi kenn amu ci lenn loo xamante ne tubaarikàlla ku ci bëgg lu nooy lu mel ni Dakaaru suuta mbaay ak tubaarikàlla rox moo téye cas bi nii. Yàlla def na fii mooy télé bu mag bi, fii la ñuy waxe. Keneen ku génn nag di wax naan ay day fen, faa fen, ma ne ko ci faa fen, ndax live bi la ba du yéeg. Tubaarikàlla Amadou mi moog jay na baa bokk ndey ak baay, te gis nga Amadou Allemagne la nekk, te Amadou maa ngi moom xamante nañ longu date, longu date dañoo xàmmaliku wante xamante naa ak moom depuis 10 ans ci ginnaaw. Kon nag keneen ku ñëwaat naan leen kaa bi lii di wut ay preuve yu mu teg fii, benn preuve du fi génn. Man mii sax li ma yor ci man la yem. Kon ma wax leen ne leen door leen tranquille, loolu lépp ay menace la. Te cas bi nag kenn du ko wute ay vues, parce que lii dafa sensible. Ku ñu tëj la ci kaso bi, koo xam ne dafa jabet ba pare jay na ba dafa am jabet, comprendre nga? Lii nekkul cas bu ñuy wutee ay vie. Ñun suñu combat mooy na jay na ba génn nekk ci jàmm, continuer ay études am wala mu nekk ci wetu yaayam. Su paree ñu tëj ko nekkaat ci leneen. Bu jay na ba génnoon tay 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 ci guddi tay la ñuy pare ci cas bi ba mu set. Ñun duñu fekk nit ku dee ñu koy wute ay vues, duñu fekk problème mu jàmbur ñu ciy wut ay vues, jamais de la vie. Rox bi nag li tax nag ñu détesté ko ak bëgg koo dóor ci kaw sénégalais yi lii la rek, parce que man fayeeku ma kenn. Man ku am problème ma ne la ñëwal nga wax sa problème, ñëpp dégg la, bu ñu la mënee jàppale ñu jàppale la. Ku ma apprécié wul nag ma apprécié sama bopp, ndax démb damaa liggéey liggéey bu rëy nag ci digg réew mi nag tubaarikàlla nag, ndax démb tubaarikàlla lépp fii la leere. Buñ ma ko waxee buñ ma ko waxalu tamit, Rox chapeau à toi, Rox doxalal, parce que démb damaa def lu rëy, démb damaa dëbb réew mi ba mel ni Dakaaru suuta mbaay, parce que télé yi sax bu ñu amee lu ñu wax en tant que man mii la, keneen ak keneen ku dagg am loo wax en tant que man la, parce que fii la lépp di leere te lépp xol laa koy defee. Man duma yàq der ñiy wax naan damay wax problème mu jàmbur, man waxuma problème mu jàmbur, parce que day am loo xam ne day ñëw ba ci toile bi, comprendre nga? Bu fekkee nag seen vie privée dencoo leen ko ba mu ñëw ba ci toile bi ñëpp di ci wax, mais lu lan moo tax Rox bu ci waxee mu nekk problème? Man da ngeen maa gis ma wax fi loo xamante ne yéen gënoo leen ma koo yëg. Kaa yiñ fii kaa yëpp kaa yi day génn, l'Observateur wax ci, yaa ngi dégg la journalu lii faa wax ci, parce que journal yooyu laa bàyyi woon Sénégal, yaa ngi dégg Observateur wax ci, ñëpp wax ci. Waaye Rox bu ci waxee rek ñu may saaga naan day lijjanti problème mu jàmbur rek, day def nii. Man lijjantiwu ma lii may def, damaa bëgg ngeen accepté ko te ngeen nangu ko te xam ne lii Congo saalu tudd ngosip. Dëkku Afrique yi yëpp dañ koy def, dëkku Afrique yëpp dañ koy def. Ma ñëw yàgg koo seetaan ci ñag yi, yàgg koo seetaan ci ñoom Aïcha Kamouaz, yàgg koo seetaan ci ñoom Aya Robel, yàgg koo seetaan ci Nadia yi. Ma ne lii lan moo tax duma ko imposer sénégalais yi? Mais lu nekk laa ciy vécu, dañ ma ciy saaga, mais taxul man ma découragé, parce que man ci li ma nekk nii dama cee dëgg ba mu neex, parce que émission la boo xam ne partout dans l'Afrique dañ koy def. Mais pourquoi pas, pourquoi pas? Àdduna buy dox da ngay dox nga ànd ak moom, parce que lii dëkk yépp la am, topp kaa la nekkul lijjanti problème mu jàmbur. Mais Sénégal ci influenceuse boo wax mu génn écarté, te tam influenceuse yi am leen tam nag personnalité tuuti, parce que tubaarikàlla Beyoncé Coulibaly, Beyoncé dañuy wax ci moom, da ngeen a mës a gis Beyoncé tontu? Ay ñoom Emma Lolo dañuy wax ci ñoom, ay ñoom Koko dañuy wax ci ñoom, doo gis kenn tontu. Waaye Sénégal koo tudd midi une heure mu génn taal live wala muy tontu senap.
Influenceuse da ngay am classe, doo tontu benn mbarakata. Influenceuse da ngay bëgg sax ñuy wax ci yow. Xanaa xamoo leen bu ñuy wax ci yéen da ngeen di gën a am promotion. Comprendre nga? Mais Sénégal koo wax ci moom, koo wax mu daal di naaw. Te yéen seen vie yéen a koy exposé, parce que bu ngeen di dem di ñaan visa, ñun duñu ko yëg. Yéen a yéeg avion, daal di wane palanteeru avion, wane ay neige, daal di wane ay dàll, daal di def lu mel ni picc, daal ne je suis en voyage. Ci la ñuy xamee ne yéen a ngi en voyage. Ah, munoon ngeen dem France ba ñëw te ñun duñ ko yëg. Yéenay dem coppati Tour Eiffel naan je suis en Champs-Élysées, je vais bien là. Ñun tam ñu xam ne yéen a ngeen Paris. Ah, yéenay nekk ci hôtel yi def ko, yéen a ñuy wax. Parce que bu ngeen defoon au calme, ñun kenn du ci kii. Mais yéen yéenay ñëw, yéen a ñuy informé. Parce que man des fois ma sàcc sama bopp dugg Suisse wala ma dugg République tchèque, ñëwaat ndànk te kenn du ko yëg. Man sama vie privée dama cee toog parce que affiché wu ma. Eh, damay dem ci restaurant yu baax yi, eh, damay génn, eh, damay dund comme xale yu jigéen ñi li ñuy dund, neexal sa xol, féexal sa xol, damay lekk sama xaalis. Mais li ma leen bëgg a wan rek laa leen di wan. Mais yéen yéen a exposé seen vie te ba pare ku ci wax ngeen traité ko, saaga ko, daal di koy wax. Damaa bëgg sama lii ngeen nangu ko nag, ngeen nangu ko parce que lii dafa baax. Parce que ñun ci cas yépp la ñuy wax, waxuñu ci kaawu influenceuse rek. Tey suñu moroomu jigéen a ngi nii am na problème, ñu taal suñu live, ñun ñëpp mànkoo di ko soutenir. Ah, mu ngi noonu. Loolu rek laa amoon message boo xam ne dama koy lancer pour ma wax leen ne leen Rox yàqul kenn. Man kenn gënumaa maandu, man duma wax vie privée jàmbur. Pourtant am naa preuve yu bari yoo xam ne Amadou yónnee na ma ko, am na tam preuve yoo xamante ne jóge na ci Badou, mais gisoo leen ma ma teg fi benn preuve. Te barki Seydina Mouhamed, preuve yooyu su ma paree dama koy dindi ba mu set. Parce que man sama téléphone bi sama doom yi dañ koy yor, dañ ciy jeu, man dencaluma ci kenn lenn parce que man nëbbatuuma. Comprendre nga? Comme ñoo tey preuve yi nii tey ma yor, am na tey ñoo xam ne buñ ko yoroon dinañ ne bu live bi eggul 30 000 cas duma katt ndeyu preuve yi. Man dama bëgg ngeen xam ne man nekkuma nit ku soxor, man duma weer doomu aadama. Mu ngi noonu, noonu na nag la demee. Kon maa ngi tëj. Waaw, ok.
Da ngaa meilleur sax sama waaji, tubaarkàlla, kenn du yow. Réew mi yaa koy dëbb, yow la xale yi bëgg sama waaji nag, tubaarkàlla nag. Dañu ambiance tuuti balaa ngay tëj. Yaa dëbb réew mi.
Waa léegi Siifal léegi.
Waaw, ma ne.
Léegi may ñu dara comme Wally Seck dalaa invité nag la 14 nag, Alaaji Moodu Mbollu mu baax bi nag lalal ba sax. Loo ñu may ñu yóbbu ngéwél.
Waaw, l'avocat des femmes. Lu bees a bees, lu bees a bees, gégel gégel, lu bees a bees. Maa ko fi andi nga naan lalal basang ana la cërërër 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 gël gël tagi nag, eh, tagi nag wiyaay lalal moket. Mais da bëgg réew mi de Rox, mais Rox xam nga kan laa bëgg?
Ah.
Bigi. Mais Roxu bigi dem, mais Roxu bigi.
Waaw.
Dëkk bi démb yëngu na, réew mi moo yëngu ba yëngaatoo, tubaarkàlla, waaw.
Waaw.
Boo lakkee dëkk bi pompier pan.
Boo koy Alaaji Moodu Mbollu barkala lalal basang di sama xarit, moom moo may taxaw, muy sama xarit di sama doomu nday. Tubaari kàlla nag lalal basang génnaat, Wally Seck invité le d'honneur Paris, nga war koo dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul. Mu ngi noonu. Léegi dañuy ñëw pause publicitaire.
Bilaay dëgg la. Waaw, le 7 Dañuy dem ci LR bi, waaye xaaral le 7 décembre.
LR bi. Léegi dañuy ñëw ci LR.
Le 7 décembre Wally Seck à Paris, bu ko kenn fàtte. Tubaarkàlla Suufal ci LR ñëwal.
Mu ngi noonu. LR Waaw, léegi LR pour yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a liggéey, ngeen dugg LR, jël leen sama numéro, ma jox leen sama link, ma dugal leen LR, guidé leen ngeen nekk manager LR, ndax ngeen mën a am ci Mercedes ci LR di joxe. Ma di leen fàttali ne leen LR ay produits yoo xamante ne la Allemagne yi ñoo ko moom depuis 1985 ba tey, 40 ans nekkul ay fo. E boo amee diabète, nga am rhumatisme, nga bëgg a perdre poids, nga bëgg sa ventre wàññeeku, lépp lu la dal rek LR am na solution. LR nag produit yëpp la ñu am. LR da ngay jaay di am sa bénéfice 40%, LR tam di la fayaale chaque fin de mois. Ngay gën di liggéey, yaramam tàng, boo eggee troisième position, LR ñëw rëkkal la Mercedes bu ne mut, tàqale la ak jël taxi. Nga doxalaat ba ci kanam, mu ne la oto bi nga dama bëgg nga changer ko. Loolu LR rek la. Ba pare LR seeni produit dañoo efficace. Am na élixir bi, Collagène élixir bi nga xamante ne tubaarikàlla boo mokkee nooy moo ci aay, nga cerne moo ci aay, nga toog lu yàgg nag amoo doom, nga jël élixir bi tubaarikàlla mu loqati say trompe. Yaa ngi dégg tubaarikàlla bu ci Yàlla defee jàmm dangay am doom. Nga jabet, LR tàqale la ak jabet. Nga am ballonnement, seen frotté dama koo ragal, boo nekku ci sa ndigg danaan ram. Léegi nag pour nga ñëw ma wan la yoon bi, sama numéro ngi noonu, contacté ma foo nekk ci Europe bi, ma jox la sama lien nga dugg ci fulla, ma guidé la, boole la ci groupe bi, nga am ci Mercedes yi wala nga am ci Audi yi wala nga am ci BMW yi. Parce que man moom du ma fi toog di wane naan leen lii, mais LR pour nga gis ci sa bopp day gaaw. Te xale yi ñu ngi ñëw, dañoo am shootingu LR bu mag boo xamante ne fii di xale yi dañuy bokkuñoo ñooñ nga xam dañu yor aswalis mel ni ku jëm réunion. Ñun dañoo bëri ay produits, xale yi dinañ teg lu plus de ku ci nekk plus de 50 produits wala 60 produits, parce que LR dañoo bëri ay produits. Xale yi dinañ ñëw fii wan leen produits yi benn par benn, lépp la am, parfum, maquillage, seen gel aloe vera yi dama koo ragal. Soo bëggee jeex sa graisse lay jël lakk ko, macha allah, tàqale la ak biir, nga rajeunir rafet. Parce que LR boo ci gisul sa bopp, boo ñëwee nee ma roxu kaña wala roxu si ndax. Xam nga problème mu LR lan la? Ñàkk a ñam. Waaye booy ñam dangay abonné pour à vie, parce que dëkk bi ko defar du ñu defar lu bon. Dëkk bi ko defar tubaarikàlla, booy wër lu baax ba ñëw Allemagne gi, bu yeboo na nga wiññee ko. Léegi looloo nekkoon publicitaire bi. LR du ay caaxaan. Léegi dina ñëw bientôt parce que am naa sama équipe, ñoom ramoog ñoom ñëpp dañuy xaar commande ramo bi egsi rek. Bu ko defee ñu ñëw toog def suñu live vidéo, ñu wax leen produit yi benn par benn. Moustapha dina fi ñëw, sama invité ba tam dina fi ñëw, Yakim Cameroun kii bi Cameroun la xaw ma Cameroun, ñoom ñëpp dinañ ñëw. Zeyna, ok, merci beaucoup. Léegi ma tëj may ñeneen ñu xoolal oto yaa ngi noonu. Princesse Ndiaye, Princesse Ndiaye, oto yaa ngi noonu.
Dafa noppi.
Ma xoolaat mais gis nga mu ngi nii LR, boo liggéeyee tuuti mu jox la oto. Te xoolal fii lay commencé ak yow 0 kilomètre, oto bu bees tàq. Nga demaat ba si kanam mu laal la Porsche ne la ñëwal. Ba pare chaque fin de mois dangay am loo xam ne mooy ëpp sax sa salaire te du la yàqal sa liggéey.
LR moo leen mën.
Ba pare ngay amaat sa bénéfice.
moo leen mën moo Leen mën nday duñu benn te doole yemul, yaa leen mën.
Waaw, kon nag jeex na. Kon nag on revient sur le mouton, continuer leen.
Salaamaaleykum Rox, nuyu naa la.
Sama canadien bi maa ngi lay fay, nuyu naa la maman.
Pour li nga wax ci LR rek, man jënd naa ko depuis ça fait 2 ans, mais seen collagène bi dafa baax trop. Boo ko naanee di nga am we, am karaw te dalay jox teint bu rafet. Pat beeg brosse bi, pat bi moom boo ko kiiwee, soo ko commencé brosse say bëñ, munoo brosse beneen pat. Danga naan bu jeexee rek da nga koy bëgg a amaat ndax dafa baax trop. Wax dëgg sa Yàlla, man moom utiliser naa ko. Loolaa si bëggoon naa sànni pour ñëwaat nag si comme genre thème bi démb déglu naa la, wax dëgg sa Yàlla.
Am na solo.
Yow dañ laa war a simili sàppo.
Damaa bëgg ngeen dugal ma numéro bi. Dugalal leen ma sama numéro pour ñu bëgg a adhérer.
Ah.
Dugalal ma numéro bi, merci chérie.
Waaw. Macha allah.
Waaw.
Yow daal dañ lay wax sàppo, di la féliciter, wax dëgg sa Yàlla. Loo rek nga yégal Alioune muy wax rek, dama kontaan parce que ku dégg ay waxu Alioune rek vraiment di nga xam ne kii lu mu doon wax dara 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 teguwu ci, parce que moom li mu doon wax moom da ko day mel ni da ko jàng toog rek di réciter di réciter di réciter, te xam nañ li mu siy wax ndax dëgg la. Moom dafa yëkkati boppam wàcce ko jigéen ki, mais ñoo ngi ñaanal ko jigéen ki, Yàlla na ko Yàlla génne foofu, ndaxte erreur moom mënta ñàkk. Mais ba une fois góor ñi gañe nañ, ndaxte manipuler nañ jigéen ñi ba am ndam si ñoom, gën leen a muus. Jigéen moom xam nga bu bëggee rek bëgg-bëggam lay topp. Xam naa looloo dal ku jigéen ki rek ba lii yëpp dal ko, mais nag nattu moom du wees. Ñu koy ñaanal mu génn foofu, te bu fa génnee incha allah Yàlla dina ko dimbali ba nga xam ne lu ko daloon dootu ko dalati. Loolu laa amoon si lu ma doon wax.
Waaw, am na solo maman naa Canada mu ngi noonu. Léegi kan moo war a siif? Baabe loola wala? Waaye Soña mii ci kaw, Soña yàgg nga fi te siifoo de. Ah, Yàlla baax na. Wala Soña boog day nelaw.
Sonia, est-ce que nekkul dina law?
Soña kon day nelaw, xaaral ma wàcce ko.
Mais Mais Rox, xam nga ku kii nu mu tuddati, Princesse Dieye ak xale bu efficace la bëgg.
Sama waaja dugg na kaa bi nag.
Sëriñ naan ni tey.
Kaa bi léegi mu nag féete boor, léegi kaa bi féete boor.
Waaw. Papay xale yi, papay xale yi ñëw na.
Papaay xale yi ñëw na.
Ay papa.
Waa Ajaratu Rox.
Tubaari kàlla Cissé ngaari ñar meew, sama papa, sama sëriñ, sama xarit.
Naka moom, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Borom États-Unis, yow dégg la rek damay nekk ci jàmm, sama waaji.
Xam nga lan laa bëgg?
Ah.
Lii dadul kaa, lii mission la.
Te na ñëpp aj nooy yi.
Xam nga kaa di ko xaccoo, nit ñi xamuñ kaa. Kaa mooy viu célébrité ñu ciy wax rek pour ñu dégluwante, ku nekk kafre, parce que ku sam sa dund ñu wax ci loolu, sa droit la. MTV loolu rek lay wane, nañuy ndekkee, nañuy solo, ku sollu modde ñu reetaan la, ku sollu xew ñuy dem jëndi la nga sol. Fashion Nova, ñoom Kim Kardashian ñoo ko defar ba muy ay milliards, ñoo ko defar ci lan? Publicité. Yow lii ngay def nii di ko def gratuitement, man looloo ma métti, maanaam sa importance.
Waaw, yow yaay sama
Xeetu jigéen yi nekk ci àddina di la déglu di bég sa xeetu moo, mais Sénégal mënuñoo apprécier loolu, du dara, mais Allemagne gi nga nekk dañ lay apprécier. Mais li nga def nii démb, loolu du kaa, loolu mission la. Xam nga démb lan nga doon def? L'islam nga doon fàttali nit ñi importance bi mu jox jigéen. Démb yaa ngi doon def liggéey bu am solo.
Sama waajaa ngi moom Télé Sénégal.
Mooy ne Yaa moom plateforme bi, mais ku ne nga jox mu wax. Bigi nag moom, chapeau à Bigi. Démb Bigi moom dafa jël suma place en tant que ambassadeur u jigéen. Yàlla na ko Yàlla fay. Kon xawma lan mooy kaa, mais li nga def démb moom du kaa moom, parce que dama toog ci suuf di déglu, di déglu, di déglu. Loolu mënul nekk kaa.
Waaye nag nit ñi nag dañoo war a xam ne nag yow yaa may formé ci suuf, da nga leen koo war a wax.
Waaye jigéen bu ñu dóor ba kanamam yàqu, góor gu ko mun a xool yóbbu ko kaso, bu jigéen ji tooñee yow da nga bon. Jigéen boo mun a xool yaramam bi mel noonu nga jël ko tëj ko kaso, même bu jigéen ji tooñee yow da nga bon. Gis nga, dafa am loo xam ne nit la, Alquran dafa wax mu ne
Wuy li.
Innama amwalukum wa azwajukum wa awlaadakum fitnatun. Lii la Alquran wax, mu ne lenn ci seeni jabar, doom ak alal fitna la. Kon xale bu jigéen bi, li fi waa ji wax yépp, dama ko naan dëgg la, Alquran a ko wax. Waaye xam nga lan la wax nag? Arrijaalu qawaamuuna ala nisa. Bi ma leen defee fitna nag, maa dëgëral góor ba pare jël jigéen dénk ko ko. Waaye ñun dañoo gën jigéen ñi, gënuñ leen a muus, ëppuñ leen xel, gënuñ leen a neex, gënuñ leen a baax. Waaye Yàlla moo daganal ñu leen ñu ñuy may. Gisoo góor buñ may jigéen, mais ñun den ñuy may jigéen te moomuñ leen. Loolu lu Yàlla di wane mooy war nga mën a muñ, war nga mën a attan seeni caprice. Boo ko deful, matoo leen kilifa, te koo matul kilifa waroo koo takk. Rox dafa am suma benn cousin bu tudd Roxi Siise, nekk fii Amérique. Kii da koo takk, dur ko ba mu nooy nepp. Roxi Siise maamam moo maas miimi bi ko Cheikh Seydi Hadji Malick bindee ca Pire. Ni noonu la ko def, dóor yu métti, dul ko ba takk ko. Kooku jógee Amérique ñëw seeti ko Sénégal, te tëddee rek lay def nag, du la wàcc. Xaw ma ndax loolu boole ngeen ko ci mbir yi. Waaw, moom bu xasee takk ma, bu guddi jotee da lay lëx-lëxi ba bër set, su subaa day ñëwaat tëddee. Man dinaa la jàppale ci lii, parce que lii ngay def nii di dimbale jigéen ñi.
Day naa ngi noonu Borom parfum bi non, waxal nit ñi nag, kaay ma expliquer leen neen lu ngeen xamul. Cheikh Ahmed Cissé mii nit ku baax la, barke yonent bi, soo ko jegee rek bëgg ko. Moo may coaché ci suuf, moo naan ma defeel nii, moo naan ma defeel nii, moo naan ma waxeel nii. Chaque jour ñu déggante téléphone, lépp lu ma dugg xam na ko, moom tam ci lépp lu mu dugg xam na ko. Dama leen a bëgg a firndeel na leen moom sama xarit la, sama papa la, sama sëriñ la. Même bu ngeen ma gisul laay fa, moom tam bu ngeen ko gisul xam leen ne parce que dafa nekk nit koo xamante ne moom du changé.
Ba pare ku am xol bu rafet la, ku bëri yërmande la. Bu xoole su ma gisee may coow, day jël téléphone am woo ma ne ma dama laa mere woon sax, waaye bu ma xamee ne yow dangaa ñàkk yaay ñàkk papa rek moo tax damay am yërmande ci yow, dama ne dinaa la woo. Maanaam moom dafa am yërmande ci man. Moom xaw ma, damay xool xëy na li ma ñàkk waajur wala affaire boobu, yërmande boobu la am ci man, mu nekk ku baax. Loolu dama leen koy seere ne moom mi sama xarit la. Waa di la ñaanal di wax Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Yow may ma tey maay mbarakata bi. Xaw ma ko ci mbarakata, waaye tey maay mbarakata. Léegi li may wax mooy
Yaa yow sama waay nga waa.